يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ci seen ëtt bi ngir wéyal waxtaan wi ñu tàmbali woon ak yéen. Ci sunu jataay bi weesu leeraloon nañu koor ba jot a tudd charte yi nga xam ne mooy tax woor war nit. Am na ju tuuti rek loo xam ne bëgg nañ caa dellusi bala ñoo jàll, mooy wax woor mooy lan. Fay ko xel mbokk yi, dañ ko fàttali. Koor mooy lan? Koor mooy nit ki téye boppam ci lépp luy dogloo li ko tàmbalee fajar ba jant bi so. Loolu moo tudd koor. Ba noppi yéene ci jaamu Yàlla. Ba noppi yéene ci jaamu Yàlla. Nit ki bu xëyoon fajar ba jant ba so lekkut naanut, waaye nag da doon nelaw wala da ko soxlawut, kooku duñ ko tudde koor. Koor dañ ko yéene jaamu Yàlla. Bu ko defee charte yi waxoon nañ charte yi tax woor wér war, yi tax su woor war. Léegi nag dañuy ñëw ci charte yi nga xam ne charte yi mooy tax koor wér. Masal woor mën naa war nit mu woor waaye koor ga baaxut. Ngir ko mu baax daa am sart yoo xam ne mooy tax koor gi wér. Nga xam ne boo ko defee yow nangul nañ la ko, li la lislaam doon sant ci woor def nga ko. Sart yooyu ñaar rek la. Bi ci njëkk mooy nga doon ab jullit. Jullit moom la ñuy nangul kooram. Ab yéefar bu xëyoon soo ba ngoon lekkut naanut du tax ñu ne ko am nga tuyaabay koor. Kon faw kii woor nekk ab jullit. Ñaareel ba, nga woor jamono ji nga xam ne jamono ju nangu woor la. Masalan nit ku gàttum xel jàppoon ne ñu ne bëccëg bi de 12 waxtu wala 3 la, mu ne man dama koy soppi def ko yeneen heure, danaa fexe daal ba bu jaan 12 waxtu yoo xam ne du ma lekk du ma naan. Déedéet, du caa génn yaay tànn loolu. Waaye liñ bëgg, liñ santaane mooy nga tàmbulee fi jant bi, fi fajar jote ak jant bi di sooye. Bu mu doon it bis boo xam ne dañuy tere ku ko woor, lu mel ne bisu kori ak bisu tabaski, yooyu kenn du ko woor. Kon jamono joo xam ne nangu nañu woor ko, jamono jooju lañ ci la woor di wér. Kon ñaari sart yooyu ñu bàyyi ko xel. Am na nag yeneen sart yoo xam ne daa boole ñaari sart wujub la wa sixa. Mooy sart la yoo xam ne faw mu daje koor door laa war, waaye it faw mu daje sa koor door a baax. Xam nga sart yi njëkkoon a wax sart yi tax woor war la la, waaye soo ko defoon te waru la it ba tey dana baax. Masalan ki nga xam ne daa wér bi waaye woor waru ko, mais nag jéem na mu metti lool waaye teewul woor na ba jant bi so, kooku kooram googu dañ ko koy nangul, donte woor waru ko woon. Kooku woor waru ko woon waaye lim def lu baax la, dañ koy nangul. Loolu la ñuy wax. Kon bu dee nag charte yi ñu bëgg a wax nga xam ne charte wujub ak sixa la. Charte bi day am koor door laa war, day am sa koor door a baax it. Loolu ba ci njëkk mooy nit ki ànd ak sago, ànd akum xelam. Waaye koo xam ne dafa yore wéradi xel, ku yore wéradi xel woor waru ko, waaye ab dof woor waru ko. Te bu wooroo nit koor ga du baax, bu wooroo nit koor ga baaxul. Naka noonu nit ku xëm, xam nga heure bi nga xam ne ci la ñuy jàpp war a yéene, heure boobu daa war a fekk nga ànd ak sa sago. Kon sart am nit ki woor ànd ak am xelam, sart buy tax julli koor war ko la, waaye sart buy tax koor gi wérit la, ñaar yëpp lu boole. Kon ab dof wala nit ko xam waxtu woowu ci fajar kooram baaxut, koor waru ko foofu, te bu wooroo nit koor ga du baax. Loolu it baax na ñu bàyyi ko xel baax a baax.
Naka noonu waxtu wi nga xam ne mooy fajar, nga xam ne ci lañ war a tàmbali koor, waxtu woowu ku mu fekk àndoog sa sago, fekk la nga xëm wala am crise bu la dal ba daal àndatoog sago, yëgatoo sam xel, kooka bis booba kooram du baax, wóoru ko, da koy fay. Waaye bu fekkoon nag Yàlla dogal na waxtu woowu nga ànd ak sa sago ba fas yéene, ñu dem ba yor-yor wala bëccëg, crise daal dikkal la, te crise bi yóbbuwut li ëpp ci bis bi, nga xam ne xëy na 3 waxtu, 4 waxtu, ay 5 waxtu yooyu rek la dal, nga daal di ximli ko waat te lekkoo fi naanoo fi, kooku sa koor day continuer baax. War na bàyyi xel. Beneen charte bi nga xam ne mooy tax woor war, mooy tax woor wér, mooy nit bu dee charte boobu jigéen la aju, mooy jigéen joo xam ne daa set, jigéen ju gis baax wala mu amoon doom te meret ma jeexagut, ñooñu woor warut leen jamono jooju, te buñ wooroo nit koor ga du baax. Masalan jigéen ju gis baax, woor waru ko, bu forcé woon ne damay woor comme ñëpp, du tax mu baax, koor ga baaxut. Te bu demee ba set ba weer gi jàll, fay bis yooyu da koy war. Kon jigéen ju gis baax woor waru ko, bu wooree it koor ga du wér. Loolu baax naa xam. Naka noonu waaye jigéen ñi nag, bu fekkoon te ne Yàlla dogal na mu set ci fajar gi, jamono fajar di jot rek la ànd ak mu set, na fas yéene woor, donte sanguwut, day fas yéene woor sangu, maanaam ñàkk sangu gi du tee koor gi baax, waaye faw mu yéene moom. Amaa nag koo xam ne asamaan daa set, mu door a gis ne set na, kooku moom bis boobu dootu ko woor, waaye nag sañ naa continuer di lekk ba jant bi so, bu ëllëgee mu tàmbale woor, bu weeru jeexee mu fay bis bi. Loolu it am na solo ñu bàyyi ko xel baax baax. Bokk na ci sart yi tax woor war nit te bu wooree baax mooy waxtu koor ñëw. Xam nga Ramadaan a ngi nii di teru, ñu ne ci koor gi, foofu woor war na, te boo wooree yow jullit bi dana baax. Waaye masalan bañ nekkee ca weeru rajab, ku ko wooroon yéene ci mu doon Ramadaan, koor googu waru la te mënta taxaw taxawaayu Ramadaan. Masalan du tee bu Ramadaan dikkee it ñu ne la dangaa war a woor, doone wooroon naa weer mu nekk ko, déedéet. Mi ngi mel ne dañ koy wax ci borom xam-xam yi, ku Yàlla nattoo ñu tëj ko fenn foo xam ne xàmmeetut weer yi, xamut fi weer yi toll, mu daal di nattale gis wenn weer woor ko jàppe ko Ramadaan. Ndekete bi noppee ndekete weer woowu rajab la wala Shaabaan la, koor googu baaxut. Waaye bu fekkoon nag Yàlla dogal na mu koor ga weesu, bi muy woor mu gis ne weeru kor yi wala weeru digg la woor, kon day mel ne kuy fay rek la. Kon ngir sa woor war la, Ramadan day agsi. Bu Ramadan agseegut, woor wi waragut kenn. Bi ci desit, ku ko wooroon it bëgg ko def anticiper, ne man dama bëgg a jiital Ramadan lañ woorul, waaye naa woor weer wi rek mu wàcc ma benn yoon, ndax Ramadan day fekk ma ne ci nangam mu nangam. Déedéet, faw da ngay nekk ba Ramadan teru, nga fas woor ko mu door nekk koor gu normal gu baax. Kon loolu it daa mat a xam, faw weer wi sax ñu door ko nangu. Danañ leeralaale fii it nag ne koor moom nañ bàyyi xel ne nanguwut wuutal. Xam nga jëf Yàlla, jëf yu baax am na ci yoo xam ne daa nangu nga defal ko keneen, keneen defal la ko. Fan yii rek nit laaj na ma lu mel noonu, ne yaayam dafa xaw a néew doole masal daal, xëy na mën naa woor waaye du ko yomb. Muy laaj nag ndax mën nañ ko wooral. Déedéet, koor nanguwut wuutal. Koor nanguwut wuutal. Ki mu war bu ko tëlee fi mu ne nii te am yaakaar ci ne dana ko man bu ëllëgee, na bàyyi ba man ko mu fay. Waaye du wax ne maa feebar fi mu ne nii, kon samay doom wala sama nangam na ma wooral. Déedéet, koor nanguwut wuutal. Kon ki mu war da koy war. Bu fekkee ne mënu ko jamono jooju, day bàyyi ba man ko fay, waaye keneen du ko defal. Loolu ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag, balaa woor a war, Ramadan day teru. Kon loolu baax na ñu leeral lan ci lan la Ramadan di teru. Ramadan li tax mu teru ñu ne sax na, mooy weeru Shaabaan di baraxlu mat 30 fan. Saa buñ tàmbalee wàññi benn fanu baraxlu, mu dem ba 30 fan mat, buñ xëyee suba bis boobu mooy benn fan Ramadan. Moo xam gis nañ weer wi biig, moo xam gisuñ ko. Ndax weer ci lislaam du ëpp, ci jullit du ëpp 30 fan. Wala weer wi am 29 fan feeñ. Liy saxal ak feeñam nag mooy ñaari way maandu gis ko, wala mbooloo mu bari. Saa bu ko ñaari ñu maandu gisoo ci béréb, war nañ ko yëgal kilifa yi béréb booba, Ñu yëgle ne weer yi feeñ na, ñëpp woor. Mbooloom bare bare it saa bu amee fu ne ñu dégg ne gis nañ ko, su boobaa ñoom sartuñu sax ñu nekk ñu maandu. Su boobaa ñoom itam war nañ ko yëgle, kilifa yi sukkandiku ci loolu siiwal ne woor koor jot na. Incha allahu taala ci jataay yi ñëw danañ jàll ci sart yi ak yeneen atte yi ci aju. Ñu ngi sant mbokk yëpp, di leen ñaanal jàmmi àddina ak alaxira, di sàkku ngeen ñaanal nu ko. Yal na Yàlla nangul suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla te nangul leen ko, defal nu yiw àddina ak alaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.